Soxna Kana Kanté, dëkk Boune, ah, Daaru Salaam Boune. Nun nag quartier bi ñu dëkk, ñun dañoo sonn lool, ñun ñëpp a sonn. Man mii sama kër gi fees na ba ma tuxu ñëw defaraat ko, ñàkk ci 3 million. Ma ñëwaat, kër gi feesaat, ma dellusiwaat, li ma ci ñàkk. Kër gu njëkk suul naa ko ba mu jeex, kër gu njëkk ga jeex na. Mi ngi nii tey commencé waat nag. Gis nga sama bagage yi yëpp yàqu na. Maa ngi nii ci ndox mi la ñu nekk. Gis nga kër gaa ngi fees dell ko ndox, néeg ba la gis nga ko, néeg ba dafa fees dell ak ndox, salle bi dafa fees dell ak ndox, fauteuil yëpp yàqu na, bagage yëpp yàqu na. Na bëgg nag ngeen dimbali ñu ngir Yàlla ak yonent bi, ndax noonu nit ci la ñu bokk nag. Ñun nag ci dëkk bi la ñu dëkk, ndax lu xew dañuy jóg, lu xew dañ ciy jàpp. Kon dañoo bëgg ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Dañoo bëgg ñu jàppale ñu ci suñu Buun gii, ndax fii ku ne xam ne ne quartier ndox la, te lu fi mas a xew bokkuñu ci, lu fi mas a xew kenn duñu ko jox, duñu am ndox ba kenn dimbali nu. Benn maire musul ñëw xool nu fii nu nu mel, amul benn maire bu mas a ñëw fii. École bee la far, waaye fii moom kenn du fi teg tànk. Te nag ci nit ñi lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk, ay citoyen lañu comme ñëpp. Kon nag dañ ñoo war a xam ne jàppale nu, xam ne ci lañ bokk, ndax bu ñu soxlaa rek daal di bëgg a jóg utiliser ñu. Te nag loolu duutuñu ko nangu. Ku ñu soxla da nga ñuy fekk si, xool ci li ñuy dund. Ñun bëgguñu tiset, bëgguñu xaalis, bëgguñu dara. Suñu koñ bi lañu bëgg def ay canal, ñu jàppale def ñu ay canal, ñu noppalu ci ndox bi mu wéy jëm géej. Ñun loolu la ñu bëgg.
Hadi Jemme, waaw, marché Maam Tabaax, mu ngi Maam Tabaax. Waaw, ñu ngi nii de, taw na tey gii, taw bu ndaw bi, xool leen nu ñuy féyee. Ñu ngi nii jaaxle ba bëgg a dee. Ku ñu wàllu rek la ñu bëgg, ku ñu jàppale ci ndox mi moom la ñu soxla fii ci ndox mi fii. Ñu ngi nii, gis nga nu ñuy xuusee, xoolal bi ci suba ba léegi ñu ngi nii, jaayuñu, defuñu dara, ñu ngi nii, client yi kenn dugg siw.
Chaque année nii lay mel.
Chaque année nii lay mel.
Léegi autorité Boune yi ñu
Ah, autorité bu daaw de aso moo ñu sëkkaloon nii, mu xaw a tane nii. Waaw, ren ñu ngi nii commencé na, mu ngi mel ni comme sëkkuñu ko, waaw. Ah, kàddu yi may dénk mooy ku ñu jàppale ci ndox mi de la ñu bëgg, defaral ñu marché bi, ndax fii la ñuy foraatoo suñu njaboot yi yëpp, lu leen lu ñuy def ci njaboot yi fii lañ koy defee. Kon nag ku ñu jàppale pour ñu defar ñu marché bi, ñu am lu ñuy suturoo suñu njaboot, moom la ñu bëgg, waaw.
Kenn amul foo jaar pour jënd li nga soxla. Jaaykat yi ñu ci bëri ñëwuñu jaay si li ñu bëggoon sax muy indi woon ci marché bi, amuñu ko. Waaw, lii daal moo fi am. Chaque nawet lii la ñuy dund. Buñ ah solution xanaa ñi ñu ci war a dimbali, dimbali ñu ci rek. Ñi nga xamante ni ñooñu ci mën a jàppale, ñu jàppale ñu ci, parce que lii nii mënoo boo xëyee foog nga ñëw marché dugg si, loolu mënul ñàkk. Kon nañ ñu ci jàppale rek. Waaw, loolu rek lañ bëgg. Waa kay.
Jaar nañ la, gis nga ko, ñun lii la ñuy dund nii at mu jot. Daanaka 10 at ak nangam a ngi nii, lii la ñuy dund ci ndox mi. Boo xasee ba taw ñi la ñuy commencé. Mi wax ak yow nii, fii laa dëkk, fii la suñu kër nekk, mais damaa tuxu. Heure bii daaw maak samay doom ak yëpp ci biir ndox mi lañ nekkoon. Gisal arab bi suñu doom yi di jàngee, amuñu fuñ jàngee, amuñu dara. Autorité yi fi nekk defuñu fi dara. Ñëpp nag laa la wax, dañoo politique ba dee. Man mi wax ni maire mbootaay la, damaa politique politique bay bëgg a dee. Bu ñëwee bëgg ñoo ray ak wax ji ba defaluñu dara. Nañ ñu jàppale ngir Yàlla. Ñun ñaan ñu leen ceeb, ñaan ñu leen diw, nañ leen nañ ñu defaral suñu mbedd yi, wutal ñu ay canalisation yu baax. Canal yi ñu wutal baaxul, parce que canal yi ci biir forêt bi lay verse, te bu versé si forêt bi day ñëwaat ci biir dëkk bi. Kon dañoo war a def canal yi mu dem mu ñóbbu ko mu verse ji géej, loolu mooy yoon. Mais ay canal nga verse ko ci biir dëkk, mu duggaat ci biir dëkk bi, loolu du yoon. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi, wallu ñu, defaral ñu suñu dëkk bi, wutal ñu canal yu baax yoo xam ne day dem génn dem di verse ji géej, mais canal yoo def ci forêt baaxul. Ñu ngi sàkku ndimbal daal, autorités yi dimbal leen ñu. Ñun yor nañu suñu ay carte électeur di wote, ay citoyen lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, bokk ci dëkk bi, mais mënuñu fee am dara, dara lu ñu gënal. Ñun ñaanuñu leen dara, lu defaral leen ñu suñu dëkk, ñu jàppale leen tamit. Dafa metti. Lii lañ fiy dund, lii moo fi nekk. Lii xool nga, xam nga lii kër gi borom daa mujjee dem ba génn. Gis nga ko, gis nga tëj na ko parce que génn mënatu fee dëkk. Am na kër yoo xam ne ba léegi ni may wax ak yow, seeni borom ndoxu daaw moo leen fa fekkaat ren. Man fi ne damaa génn sama kër tuxu. Heure bi daaw sama néeg nii laa doon def, néeg bi damaa luye ji feneen, te suñu kër gi ñu moom a ngi ni ñu bàyyi fi. Loolu neexul, nañ ñu jàppale.
Ku ñu dimbali rek la ñu bëgg te Yàlla tax, wutal ñu ay canalisation dong dong nag yoo xam day wersi ci biir géej, mais pas ci biir forêt bi. Loolu mooy suñu, loolu lañ bëgg ngeen dimbali ñu. Yéen nag sant nañ leen, gërëm leen, parce que ñu mel ni yéen bu ñu amee ci dëkk bi dinañ ñu mën a jooytu suñu naqar, parce que bëgg yàgg nañ ko bëgg a jooytu, am nañu fu ñu ko jooytu. Ñu ngi leen di ñaanal, gërëm leen, ñaanal lañ leen.
Kër Sayer Ngaak ci Buun daa fees dell ak ndox. Waañ yi, néeg bi, perron bi, saal bi, lépp am ndox. Ñu ngi nii ci Buun, kër gaa ngi nii. Ay saako suuf lañ jël teg ci buntu kër gi. Mbedd meeg yépp ak kër gi ñu jàkkaarloo arab bi, lépp a fees, lépp a am ndox. Ah, xanaa ngeen dimbale ñu ci rek, jox ñu ciment wala ngeen jox ñu xaalis ñu sëkk defar ba mu baax rek ba mën a dëkk. Ñu jàppale ñu rek, ñun moom ñoo ngi ca Assome Diatta rek, ca la Sayer Ngaak nekk rek. Bëgg ñu rek ngeen jàppale ñu rek ñu defaraat Buun, mi ngi fees dell ak ndox.
Gis nga ko de, yow ñëw nga taxaw ci digg ndox mi. Ñi suñu kër gi yëpp génn nañu. Premier taw bi kenn nekkatu fii, ñëpp génn nañu wuti luwaas. Kon nag ku ci bëgg nag ba pare nag ñu bëgg la jàppale nag, da nga jàppale ñun rek. Ñun ci bëri ndox mi lañ nekk, suñu njaboot yi ñu ngi nii di ñu war. Ngeen bëgg nag ku ci jëlee nag nga jox keppi mbaa silettement. Silettement lu ñu doyee lan la doyuñu ko dara. Nañu jàppale ci mbooloo ci waa Buun, ñu def ñu canal, canal gi mën a dem géej, loolu lañ soxla.
Waaw, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waa gis nga daal, lii daal ndogalu suñu borom la, ndaxte fii man daanaka bi ma fi amee poulailler ak léegi sax yàggagul, ndax dama amoon benn poulailler fële si côté tool manga bi. Fan yee passé ñu ne dañuy toj côté boobu noonu ndax dañuy def foofu bassin. Moment bi ñuy defar bassin nag ci laa wëraat poulailler, loué benn poulailler fii nii. Paa bi si biir moo ma ko loué 20 000 bi une semaine avant Tabaski ma def fi ginaar yi. Ce matin dama xëy suba ñëw fekk taw bi, te moom sax jotoon naa ko question, laajoon naa ko sax ndax fii dana am ndox, mu ne moon du am ndox, mais finalement daal lii la suñu borom nangu. Li ginaar li dee war na bëri de, war na bëri, ndaxte yaakaar naa ne 20 ginaar rek moo fa des ne instant bi nii. 100 la woon, mais am na yu jotoon a génn, am na yoo xam ne jotoon naa ko jaay daanaka ba mu desoon restant ay 47 genre yooyu noonu. Ah, xanaa ñu gëstuwaat ndaw yi rek, ndax ñun ay ndaw lan, te lii soo ko gisee bëgg a liggéey rek, ndax mënoon nañu def na suñuy morom génn dem si gaal yi wala ñu def leneen ak leneen, mais nag comme dañu toog suñu dëkk di liggéey, ñoom nañ ñu xool nu ñu mën a taxawoo rek, gën ñu jàppale rek, jàppale jeunesse bépp. Waxuma sax man kese, mais nañ jàppale jeunesse bi yëpp rek.
Nag moom daaw la fi commencé, jooytu nañ ko fu ne, dem nañ ci maire, dem nañ ci autorité yi ne ci dëkk bi, ñu war ñoo dimbali fii, waaye dimbale wuñ ñun. Nag ñoo fi nekkoon doon dimbali suñu bopp daaw, boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, am suñu gannaaw bu baax bu dëkk fii bu ñuy wax Papis, indil ñu ay machine pompe électrique. Waaye Yàlla daa dogal ren machine daa yàqu, machine yàqu. Paa bi fi ne ñu naan ko Pa Matar Koli, jëloon initiative bu rafet pour ñu pavé koñ bi, ñu démarré pavé yi, dugg ci kër gu ne laaj leen 20 000, waaye borom kër gu mu dugg laaj la da ngay bañ. Léegi nag ñun leen soxla, soxla wuñu ku ñu jox ñu lekk, soxla ku ñu jox ñu naan. Ñun mën nañoo jëndal suñu bopp lekk, mën nañoo jëndal suñu bopp naan. Waaw, mën nañoo yor suñu bopp. Lenn képp moo nu sonal muy lii inondation bii, muy ndox mii. Waaw, politiciens yi nag yéen laay waxal, politiciens yi ñoom laay waxal de, parce que ñoom ñoo fi dàq dugg ci koñ yi naa leen wooteel leen ñu diw nangam diw nangam. Yéen li ngeen war a politique mooy lii. Politique générale baa nekk nii, muy Macky Sall loo, muy opposition woo, muy qui que ce soit ku mu mën a doon. Li ngeen war a def mooy ndox mii fexe nu mu jógee ci réew mii. Waaw, surtout yow Macky Sall nag, surtout yow Macky Sall, yow mi nga xam ne yow yaay sunu président de la République de tous les Sénégalais, ñi nangoog ñi bëgg, loolu la Yàlla dogal, yaay doon président ñëpp. Milliards yi nga jël def ko ci Kër Massar ci inondation yi, ñun waa Daaru Salaam gisuñu ko. Ñun waa Daaru Salaam gii nga xam ne ñun ñoo nekk Buun gisuñu ko. Suñ tali bii nga xam ne moom la ñu doon defaral sax yeggut. Teen ba fii lan Furna Jàmbaar lañ ko yemale, canal yi Furna Jàmbaar la yem, la ca des yëpp amuti canal. Waaw, 80 xaalis boobu nag nga jël jox ko politiciens yi, ñun ne dañ koy defaree canal yii, fexeel canal yi ñëw fii ci Daaru Salaam, ndax waa Daaru Salaam sonn nañ trop. Boo duggee ci kër yi fii amul kër gu amul ndox.
Fu mu toll nii première taw dong la, nit ñëpp dañoo génn toog seen ëtt ndax tumuraanke dikkal na leen, ndax seen i foos fees na, seen i kër fees na, yor nañ ay njaboot gu sew, xamuñu fu ñu jëm. Ñun daal kun dimbali leen bëgg te
Ndox mi tuuti moo tee mu dugg, waaye dañuy ŋàcce, kër gi dafa fees, dañuy ŋàcce rek di génne, di ŋàcce rek di génne, waaye bu continué woon ba tey fees na, kon ndox mi day dugg si biir néeg yi. Waaw, tuuti rek, bu tuuti rek mu dugg si biir néeg yi, waaye Yàlla baax na, Yàlla lu mu def rek am na lu tax mu def ko. Waaw, ndax li ñu doon ñaan Yàlla te woon doon ñaan Yàlla mu ñëw, waaye Yàlla na ko Yàlla yemale rek, bu mu bañ dugg si néeg yi, ndax bu duggee si néeg rek du baax. Waaw, ndax gone yaa ngi fi, mag ñaa ngi fi, te amuñu doole. Bu du woon xale, bu du woon a góor ñi fi ne, kon il faut mu dugg. Waaw, ñoom ñooy ngacce rek di génn si bitti, te ngacce di génn si bitti rek ba mu sewati. Waaw, kon nag Yàlla baax na, yàlla na Yàlla def yëpp mu seddal ndox bi guy. Waaw, dara.
Suba ba tey ñu ngi ngacc, sonn sonn nañu. Ku ñu jàppale ndox mi dañ ñu jël. Sonn nañu nag, ñu ngi nii si biir ndox mi la ñu ne, suñ tànk yëpp gejaf na, amatuñu weewu baaraam. Ñu fal suñu maire, ñu fal suñu ministre Aminata Assome Diatta. Ñun waa kër lay lañu, waa kër Abdourahmane lay lañu, waaye ñu ngi ci Assome Diatta léegi ndax lay dem na. Dañoo bëgg Assome ñëw dindil ñu ndox mi, defal ñu canalisation, ndox mi dem, may ñu suuf ñu sëqee suñuy mbedd, mbaa mu karo la ko tali karo. Loolu dong lañ bëgg.
Moom Sonko mi nga wax, ndax day politique, te politique bi muy politique nee na daa bëgg a suqali réew mi, waaye réew mi boo koy suqali da ngay dem au fond. Problème bi du ci kaw nii rek, wax nii rek, plein air bi nii, da ngay dem au fond. Au fond bu ñu ko dee wax mooy da ngay dem sa njomboxtol la fa mu déparé. Ndax tey jii nii boo demee fekk les grandes surfaces nga dimbali leen, ñun ñi nga xamante ni ñu ngi si banlieue bi nekk ci au suuf, si suufa suuf, ndimbali ñun dañ koy dégg rek mais duñ ko gis. Te Sonko moom nga tudd, bu fekkee ni li muy wax dëgg la ci moom, ni moom patriote la, bëgg na Sénégal, Sénégal la ko tax a jóg, Sénégal la ko ñor, wax dëgg Yàlla am na lu mu war a politiquer. Ndax bu xoolee ci ndox mi rek, ndox mi rek doy na politique, ndox mi rek doy na campagne. Ndax sénégalais moom boo leen jëlee fii ci ndox mi yóbbu leen feneen fu dul am ndox, yaakaar naa ne dinañ wooteel keneen, dinañ tal wooteel keneen koo xamante ni deful leen lenn autrement. Yow mi xam da ngay ñëw fekk leen ci souffrance, génne leen ci souffrance. Waaw, léegi nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, di leen ñaanal yéen seen site bi Yàlla na bokk ci site yi nga xamante ni day ubbi télé, ubbi rajo. Waaw, kii mooy 99 Buzz, la site des jeunes. Waaw, na ñëpp jàpp ndax moom mi day xool li nga la chaîne du peuple, na si ñëpp jàpp ndax site bi mooy la chaîne du peuple. Ndax ñu ngi nii am sunu naqar, amuñu fu ñu koy jooyee, moom mii day volontaire def te Yàlla tax ñëw ñuy jooy suñuy soxla. Kon nag na si ñëpp jàpp, 99 Buzz, na si ñëpp jàpp. Waaw, sunu sama gars yi ñoo ci jàpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàpp.